Wàcc di 134e édition. Tey nag dinañ def reportage ci école yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Popenguine, ndaxte Popenguine am na juróomi école élémentaire, ñaari collège ak benn lycée. Waaye daanaka école yooyu yëpp ñoom ñoo bokk benn problème, mooy dañoo màgget te itam yi si am ndox ak courant tamit bëriwul. Loolu dinañ ci dégg reportage Moussa Sène. Gannaaw Moussa Sène, dinañu def reportage ci li nga xam ni moom mooy érosion côtière, mooy géej gi nga xam ni chaque jour, bés bu nekk dafay gën a avancé, di jël dëkkuwaay yi di leen nangu, ba ñu bëri sax am ñaaw njott ko ni fii ak ay at ci kanam, boo moytuwul Popenguine dinañu ko rayer complètement de la carte, même si su souhaité wuñu ko. Sunu gan nag mooy Mansour Thiandoum, moom mooy maire bu commune bu Popenguine Ndayane. Dinañu waxtaane ak moom jafe-jafe yi nga xam ni commune am moom la am, ak itam lan mooy politique am ngir pèlerinage bi nga xam ni mooy am ci commune am chaque année, ñu mën ko rentabiliser ba mu ama mën a amal njëriñ lii di commune am. Donc nag bu ngeen teexarloo tuuti rek, ñu dellu si gën a faram-fàcce li nga xam ni moom mooy titre yooyu yëpp. Commune Popenguine Ndayane, lu toll ci juróomi école élémentaire di école yi nga xam ni tout tànk yi ci la ñu nekk, benn wala ñaari collège ak benn lycée la am. Waaye école yooyu tamit dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu tar, yu si bëri dafa màgget ba ñi fay jàngale sax dañoo jàpp ne fi mu nekk seen bakkan mi ngi ci xott, ndaxte ñaanuñu ko Yàlla mara day taali, waaye école ba mën na daanu bés bu jot. Donc nag nañu déglu reportage Moussa Sène.
Tuuti des mu am ay junni ndongo, lépp fa manqué. Buñ sukkandikoo ci proviseur bi. Popenguine nekk ab localité bi nga xamante ni ñu ngi ko érigé en commune ci atum 2009. Sooy dugg village bi nag, ñu mën fa gis ci seen càmmoñ benn lycée bu mag, ñu tuddee ko lycée Popenguine. Établissement boobu nag nga xamante ni daanaka tuuti des mu am ay junni ndongo, lépp fa manqué. Buñ sukkandikoo ci proviseur bi di Amadou Lamine Niong.
École moom am na problème yu bëri. Ah, l'école n'est pas bien clôturée, ce qui fait que élèves yi dañuy exposé au danger, parce que souvent il y a les vaches qui traînent. Ensuite, on n'a pas de salle de classe à suffisance, donc on n'a pas encore un bloc administratif.
Manque d'infrastructure yooyu ñu nemmeeku ci biir établissement bi sax day gàllankoor njàng meek njàngale mi.
Impacté bu baax, parce que loolu moo tax ñuy def réduction horaire, parce que suñu defu réduction horaire, classe yi, yeneen classe du mën a fonctionner.
Ci diggu village bi di Popenguine, ñu mën fa gisaat beneen école di école élémentaire Armand Ndiaye, ñu tabax ko ci atum 1955. Bile établissement nag am lu toll ci 240 élèves, mi ngi nekk ci même situation lycée bi, ndax dañoo nemmeeku lépp daanaka mooy waaj a yàqu. Ami Ndoy Thiaw moo nekk adjointe au directeur bu école bi lee.
École bi am na ay problèmes yu bëri. Donc bâtiment yi, soo leen ko gisee nii, bâtiment yi dañu xarat yépp. Matériel bi bu doy yi ñuy war a jëfandikoo amuñu ko, dégg nga de. Matériel informatique aussi dafa manqué ci école bi. Table banc yi aussi dafa manqué.
Responsable établissement yooyu nag ña ngay sensibiliser autorités yi ñu taxaw ci l'école yi.
Mairie bi aussi mu ngi ñuy jàppale, mais toujours doyul.
Vraiment ñu ngi ñaan autorité yi vraiment ñu jàpp ci école bi quoi.
Ci fàttali nag, Popenguine mi ngi am rek benn lycée ak trois écoles élémentaires. Tey nag établissement yooyu laaj nañ ñu jëmalaat leen ndax rek sécurité ndongo ya fay jànge ak enseignants yi mu bañ a sooxee.
Mu nekkoon reportage bu Moussa Sène. Dama la si interpellé, monsieur le maire. C'est vrai que lycée yi ak collège yi nekkul directement ci say responsabilité, waaye école primaire yi si responsabilité sa municipalité la. Lan ngeen di def ngir jafe-jafe yi nga xam ni ñi fay jàngale ak élèves yi moom la ñuy dund, ngeen mën ko saafara?
Bon, effectivement am na école primaire yoo xam ne am nañu jafe-jafe. Boo seetee école Armand Ndiaye, mooy bi nekk ci wetu palais bi. École boobu vraiment dafa màgget, parce que ñun ñëpp fa lañ jaar, yàgg na. En certain moment nag dañ ko waroon délocaliser ba tabax ay salle de classe à côté du lycée. Fii CM Popenguine bi nekk tey jii, école boobu la ñu waroon délocaliser foofu. Malheureusement gars yi jotuñu dem ba léegi nag bâtiment yi ñu leen di réfectionné réfectionné. Mais comme wax ni ma ko waxee sànq rek, ñu ngi am programme boo xam ne ñu ngi jéem a xool ndax dañ koy délocaliser ou bien dañuy raser yóbbu xale yi feneen en attendant ñu tabaxaat école bi quoi. Comme ni ma wax, am na ay partenaires yoo xam ne comme fondation Port, ñu ngi liggéey ak ñoom ci lu mel noonu. Beneen bi tamit mooy école Ndayane bi, am na beneen école boo xam ne tamit dafa yàgg, noonu la demee. École yooyu bu jëkkoon maçon yi ko daan tabax, am na yoo xam ne moom bu dee Ndayane waa dëkk bi ñoo ko tabaxal seen bopp. Am na projet yoo xam ne nag état bi mooy jox ay nit ñu tabax. Malheureusement bu ñu joxee ay nit ñu ñëw tabax, ñu respecté les normes. Dañuy ñëw rek, am na temps yi gis naa ci benn télé am école bu mel noonu, ñu ko tabaxee léegi matu 2 at, gis ngeen mu ngi def fissure. Loolu moo koy indi. Am na yoo xam ne ban la technicien yi bu ñu ñëwee ba am na école boo xam ne sax dem nañ dem ba menacé ñaan bu ngeen ko mënul tabax ñu yeggali ko quoi. Malheureusement finalement mu ñu nekk yeggali, mais yeggal bi taxul mu baax. Donc yu ci bëri noonu lay demee. Bu fekkoon dañuy jël fonds yi jox collectivités locales yi, bu responsabilité day engagé wu, bu boobaa population sax duñ leen bàyyi ñuy def lu bon. Mais bu dee état bi dafa envoyé ay nit ñu ñëw tabax, malheureusement yu mel ni la ñuy am quoi. Soit école bu màggetee ne bu ñu ko war a taxawal ne ñu d'accord ñu taxal ko, ñu defaraat ko benn mu baax. Bon, bu dee ndox nag moom, je pense que problème mu ndox moom foofu am na malentendu fi am, parce que benn école rek laa gis ne amul ndox ci commune bi, muy école EFA, benn école franco arabe bu nekk Ndayane quoi. Boobu école rek moo amul ndox, te fan yi ñu ngi doon def demande pour ñu kii la, waroon naa defar acte bi pour ñu indil leen ndox quoi. Mais en dehors de ça moom, comme ni nga wax, bâtiment yi vétusté am na fi moom. Bâtiment
Waaw, léegi yooyu bu amee, souvent maire yu bëri dañuy def recours coopération décentralisée, mooy am ay partenaires bitim réew ci tubaab yi. Est-ce que yow loolu yaa ngi koy def ngir ñu mën a ñëw nga wax leen ni am na ay jafe-jafe seen école, ñu mën la ko defaralaat?
Effectivement, ñu comme mooy wax sànq rek, ñun am nañu partenaires yoo xam ne ñoo ñu tabaxaloon sa ay salle de classe. Boobu moom classe yooyu dara jógoo ci fissure ñu, parce que dañ doon suivre travaux yi. Boobu sax nekk guma maire, ñu doon liggéey ak ñoom ba tey jii classe yooyu ñu nga fa. Donc comme ni ma wax sànq rek, coopération mën na doon coopération locale, comme ni ma wax, partenaire entre fondation du port ak ñun, waa Dangote ak ñun, parce que Dangote tamit ñu ngi am benn carrière boo xam ne mu ngi suñu dëkk bi dans le cadre du RSE. Yooyu dafa baax, surtout ñoom ñu ngi liggéey ci ciment. Tey jii am na ñu ñuy jàppale, bâtiment yooyu ñu wax yëpp mën nañ ko lijjanti lu mu gën a gaawee. Mais nag pour rassurer nit ñi, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Voilà, bi gën a métti nag mooy bu Armand Ndiaye bi. Armand Ndiaye moom il faut ñu raser ko, tabaxaat école yi quoi. Mais comme ni ñu wax, on va écrire un projet, bind ko, soumettre ko ñi nga xam ne mën nañu ci jàppale, même ne serait-ce que les anciens élèves de Armand Ndiaye war nañu mën a defar école boobu. Voilà.
Voilà, ginnaaw jafe-jafe yi école yi am Popenguine tamit amaat na yeneen jafe-jafe, mooy géej gi nga xam ni bés bu nekk mi ngi gën di def ay jéego utali dëkkuwaay yi. Loolu nag tiital na askan wi, rawatina nag ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéey ci wàllum tourisme, ndaxte loolu tax na ba gisatuñu daanaka benn touriste. Ñu déglu reportage Théodore Semedo.
Ni géej bi di avancé jaaxal na trop askan Popenguine Ndayane.
Géej gi moom mu ngi avancé gars yi, te mu ngi ñëw nag, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Même ñun sax frappé nañu ci kaw quoi, parce que boo yeggee ci kaw nii da ngay gis sel bi, xormu géej gi ni muy def robinet yi ak kii yëpp.
Mu jur sax tiitaange ci ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu tourisme bi nga xam ne wopp Covid 19 bi da leen sonal lool.
Pour tourisme Popenguine moom vraiment c'est un peu difficile à cause de l'avancée de la mer, moo ñu gën a kii fois sonal fii.
Kër yoo xamante xaw na leen màbbal quoi. Métti na trop, Covid bi mu tàmbali trop moom métti na, moom métti na trop, métti na trop. Ñun tëjoon nañ presque un an.
Oui, surtout Covid bi waaye 2 ans yi moom frappé na fii lool lool lool, trop trop, parce que amoon na un certain moment sax fii nii gars yi dañoo tëjoon quoi.
Moo tax ñoom jaaxle ci clients yi nga xam ne daanaka ñëwatuñu. Ñu ngi sàkk ci nguur gi ñëw jël ay matuwaayam ngir ci géej bi ni muy avancé, gala tourisme bi di sooxee, ndaxte moom kese mooy joxe xëy yu bëri ci gox bi.
Léegi tubaab bi dañuy ñëw rarement pour jàppale à l'aide à Popenguine, vraiment ça sera très bon pour la population ici.
Ñu gëstu waa Popenguine, day mel ni état bi da leen xaw a fàtte quoi. Mais pendant que bu jàllee moom daanaka Popenguine fàtte nañ Popenguine quoi. Fii nii sax boo demee day gis avancé na bu baax a baax. Loolu moom bu leen si mënoon jàppale, ñu jàppale leen si bu baax a baax, ñu xool nu ñu leen ko mën a defaree. Dañ ko si benn exemple tali bii nii tamit, waaw kay war nañ si mën a saafal tuuti. Tourisme day jàppale waa dëkk bi, nekku ñun kese sax, mais même ñeneen ñoo xamante sax yor liggéey ñu si wàllum tourisme sax da leen di jàppale, te koom-koom bi fii lay génn dem tas si dëkk bi.
Def na ay diiru at yu bëri nga xam ne avancé géej bi ci Popenguine jaaxal na askan bi. Ñoom di laaj sax fan la diggéen nguur gi toll, moom mi waxoon ne dina si jël ay matuwaay, ndaxte fu mu toll nii de mbir bi mu ngi andi ay gàllankoor bu baax seeni koom-koom ak seeni dëkkuwaay. Popenguine 2022, Théodore Semedo, Walfadjri.
Monsieur le maire, géej gi di def jéego utali dëkkuwaay yi, tiitalu leen?
Bon, tiital nañu, tiitaluñu, parce que comme ni ñu ko waxee, effectivement géej gi di avancé. Mais am na loo xam ne phénomène naturel la, mënut a ñàkk ci géej, parce que ku ne xam na ne géej gi niveau bi day yéeg. Donc ñun ñoo war a sàkk ay pexe, ñun ñi fi nekk tey jii war a xool na ñuy def ba ndox mi bu géej gi feesee mu am fu mu jaar. Ma li wax sànq rek, xam nga dafa am ay ñu wax dex, am na dex bu nekk Cupaam fii, am na bu nekk Nder, am na bu nekk Liis Jungub. Dex yooyu bu fekkoon dañ leen di gas bu baax, ndox mi bu ñëwee dootu am fu mu jaar. Foofu lay jaar bu lee muy xëtt. Boo gisee ni muy xëtt ci kii bi, dafay xëtt ci biir dëkkuwaay, parce que amatul fu mu jaar. Parce que dafa am benn phénomène bu ñu daan def, ñu ne nañu tere tibb suufu géej. Mën nañ tere suufu géej effectivement, tere ko ci yenn place yi, mais am na place yoo xam ne dañ ko war a gas. Ndox yi bu ñëwee au moins mu mun dugg di génn. En dehors de phénomène naturel bi, c'est normal que nag géej gi di avancé. Léegi nag ñun sax ñu sant Yàlla, parce que lu tax? Parce que fi ñu wane nii, boo seetloo, tund la, ay xeer la quoi ci kaw. Donc avancement fii ni mu avancé ci yenn dëkk yi, fii maa ngi ñu ngi sant Yàlla. Man li ma gëm mooy fii nit mën na fi dund 500 at te du sori, parce que boo gisee xeer yi, c'est-à-dire plage bi dina koy jël, mais mënul yéeg ci kaw parce que amee xeer. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla. Li ñuy wax ni avance bi effectivement mu ngi yàq ay kër, mais tamit il faut que tamit ñu sensibiliser nit ñi, ñu xam ne kër yi fi ñu tabax ni du tabaxukaay ay bâtiment, ay baraque la ñu war def. Bu deñee bu à un certain moment di nga ko mën a sampaat, nga defaraat say case, toog féexlu dem.
Mais war a tabax en dur.
En dur nag moo dul yoon, parce que DPM la, xam nañ ne géej gi da koy day ñëw. Bu ñu fi tabaxee en dur ak xorom si ak fer bi day daanu. Ndox mi bu ñëwee 2 at ñetti rek mu buur. Mais bu doon ay baraque la, boo sampee en ce moment bu deñee nga sampaat, parce que am na période yoo xam ne géej gi day sori. Mais bu nawet bi ñëwee nag nga gis mu commencé gas, loolu la ñuy tuddee day gas quoi di yóbbu. Mais bu doon baraque la dina ko régler. Mais nag n'empêche, comme président de la République Abdoulaye Wade commencé woon na ko, ñu ñaan le président Macky Sall mu continuer projet boobu Abdoulaye Wade defoon ba mu yem palais. Loolu yaakaar nañ bu ñu ko defee dina gën a wàññi affaire bi. Bon, loolu solution la bu Abdoulaye Wade doon, président Abdoulaye Wade doon def. Ñu ñaan Yàlla le président Macky Sall muy suñu dëkkandoo mu dimbali ñu ci loolu, comme nañu def Saly, ñu mën a récupérer plage yooyu quoi. Ko defee affaire
Est-ce que port bi ñu tabax si wet bi fële ca Ndaayaan gënul du ñëw gën a amplifier problème bi?
Voilà, c'est que le port de Ndayane ñoom ni ñu ko defee dañuy gas. C'est-à-dire dañuy remblayer ci biir géej. Effectivement bu dee système de remblayage la, mu ngi mel ni comme paan rek, xam nga suuf boo ko yóbboo ci paan ndox mi day jóg. Tey jii bu fekkee ne le port de Ndayane dañuy remblayer, effectivement ndox mi mën na kii, mais bu dee dañuy gas, au contraire day ndox mi day gën a wàcc. Mais nag ñu muy ñaan mooy suuf soosu ñuy gas ñu fexe ba jëm ko indi ci côté côte bi quoi. Au moins ñu mën a remblayer pour mën a régler problème bi, comme ni ñu doon def Saly di jënd ay xeer di ko yóbbu foofu. Léegi suuf soosu ñu jëlee ci port bi war nañ ko mën a def foofu quoi. Bon, je pense que c'est une solution comme yeneen solution yoo xam ne war nañ ci mën a réfléchir quoi.
Pèlerinage marial de Popenguine 2 fan moo si des, waaye ca sanctuaire ba li nga xam ne ñooy commission décoration tàmbali nañu liggéey ba pour mën a permettre pèlerins yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ñu mën a ñaan ci anam yi nga xam ne yu mucc ayib la, ci environnement bi nga xam ni dina nekk lu neex lool ci gisin. Ñu déglu reportage Toussaint Maurice Senghor.
Pèlerinage marial bi, ñi nga xam ne rek ñoo féete ci commission décoration bi, ñoom ñi leen ñoo ngi def seen kéemtalaay kantan.
Les couleurs yi ñu jot a utiliser, ñu jël couleur yëpp boole ko mu dem méngoo ak Mariama. Donc moo tax couleur yi ëpp ñuy jël, c'est le jaune, c'est le rouge, c'est le blanc et waaw, jaune, rouge, blanc moom moo ëpp lu ñuy utiliser, et le bleu muy couleur Marie.
Grotte bi itam daal dinañ koy yeesalaat ngir fidèles yi mën a ñëw def seen prière ni mu gën a waree.
Les gens viennent ici au Popenguine d'abord pour prier.
Fidèles yi dañuy ñëw ci grotte bi ñuy jébbal seen ñaan ci Mariama mu sell mi ndax mu mun ko nangu.
Comme nous sommes très proches à nos mamans, normalement, maman Marie aussi, c'est comme une maman pour nous.
Antoine moo ngi ñaax ndaw ñi di ñëw ñu dem fële ci temple de la rencontre ngir seen ñaan mën a nangu.
Di ko ñëw ci temple bi nga xam ne c'est le temple de la rencontre, fi nga xam ne di nga ñëw di nga jàng noppi te jàng gën a jàng déglu, ndax kuy déglu mooy xam fan ngay teg sa tànk. Te yaakaar naa ni boo ñëwee fii ñu exposé Saint Sacrement, c'est pour que nga mën a déglu, Mën a xam fan la la Christa bi di orienté. Te yaakaar naa ni mënoo ñëw Popenguine ne doo ñëw ci temple bi wala doo dem ci grotte bi.
Jamono ji nag lépp yemb na ngir ñu mën a dalal ñii di pèlerin yi nga xam ne dañu ñëw rek fii ci Popenguine ngir seeni prière mën a yegg ci ki nga xam ne mooy Mariama mu sell mi.
Mu nekkoon reportage Toussaint Maurice Senghor. Monsieur le maire, 2 at a ngi nii pèlerinage Popenguine amul. Loolu sa commune si seen gafaka, est-ce que yëg ngeen ko?
Bon, yëg nañ ko lu mu bon bon au moins tuuti quoi, parce que tamit ay nit fu ñu daje dina am lu ñu fay jaay, am lu ñuy jënd, dina am comme ni ñuy wax place yi ñuy occupé, maire bi am lu mu ciy am. Donc effectivement bu ma nee amuñ ci dara du ma wax dëgg. Donc daal en tout cas daal nañ ci am as tuut. Bon, donc bu toogee 2 at tamit amul, am na yeneen lu muy def waaw. Mais ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax comme ñëwaat na ren, te puis daf ñu permettre sax ñu réfléchir ci lu bëri pour xool léegi ne dëkk bi day gën di am ay nit ci pèlerinage. Maire bi tamit am na taxawaay bu muy am, parce que actuellement dañu am sollicitation yu bëri ci askan wi ak ñiy ñëw di def pèlerinage, di nga xam nit wala am service yu fiy ñëw nga war leen jàppale ci yenn yi. Donc loolu laaj na tamit maire bi am yeneen taxawaay ci wàllu koom, nit ñi mën ci gis seen bopp. Population bi moom ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi gis seen bopp, ñu ngi ci gis seen bopp. Mooy li ma wax sànq rek, am na si ñoo xam ne ñu ngi loué seen kër, mais cette fois-ci moom dañ ne location yooyu.
Location bu cher sax.
Waaw, il faut que nag maire bi gis.
Ñun ñii xam nañ si dara. Avant ñu am location sonn nañu, te ba ñu amee dafa cher lool.
Dafa cher. Léegi nag ñun cette année il faut que ñu fexe ne ba nit ñi nañu xam ne commune loolu moo koy doxal. Mënoon nag nekk ci commune mu mettre les conditions, ñu indi la courant, indi la ndox, defal la condition yoo xam ne di nga mën am xaalis nga bàyyi mairie bi au moins lu mu bon bon. Te et puis ñoom ñoo war a sax ñëw déclarer ne kat ah ñun de Pentecôte bi def nañu lii, am nañu astuut, wala dañ ñëwoon pour fay impôt wala yooyu. Loolu bu ñu ko defee tant mieux, bu ñu ko defee tamit ñun dañuy fexe ba leen jëlee li ñu moom. Waaw, en collaboration avec le trésor ñu fexe ba ne leen kat ah yéen a ngi doon loué, bu ngeen loué nag war ngeen am xaalis boo xam ne da ngeen koy dugal ci gafaka état bi. Waaw, loolu moom vraiment yaakaar naa ne nit ñi nañ ko am compréhension boobu quoi. En dehors de ça nag population bi moom ñu ngi sant Yàlla parce que ñu ngi am seen njaay, ñu ngi togg seen togg, ñu ngi jaay ay gerte, ñu ngi jaay ay yaxi ceex yi ñuy wax yaxi ceex yooyu.
Waaw, population bi ngay wax rek, waaye yow sa commune nag lan ngay gagné ci pèlerinage bi?
Waaw, mooy loolu, xam nga occupation domaine public bi dañuy ñëw léegi actuellement dañu nekk dañ dama wax su agent maire bi bu mu cher nañ koy def njëgu Bambey tout te teew comme daawuñu fay da ngeen leen di fay ku jël benn place même buy 100 fay 100 francs sax na fay ngeen jox ko mu toog jaay. Bu dee yeneen sociétés yi nag ay Sonatel ak ay kii yooyu am na panneau publicitaire yooyu nañ ko fay normal léegi te ñu ngi koy fay vraiment année yi ñu ngi am compréhension boobu, ñu ngi ñëw ci secrétaire municipal bi ak waa trésor ñu fay li ñu war a fay normal. En tout cas daal ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, mais xam ne nag xam nañ ne am na politique bu ñuy def dina yokk. Waaw, parce que c'est pas seulement le pèlerinage marial de Popenguine annuel, mais il y a d'autres pèlerinages yoo xam ne ñu ngi fi am. Popenguine cité religieuse la, li ñuy wax tourisme religieux dañ ko war a exploiter bu baax.
Waaw, loolu est-ce que yaa ngi ciy taxaw?
Effectivement ñu ngi ciy liggéey liggéey am solo. Waaw, parce que tamit li ñu bëgg sax mooy bu ñu demee ba am moyen yi ñun dañuy dugal suñuy loxo sax ci condition am na yoo xam ne état moo ko waroon def sax. Ñun tey ji am na nu muy demee ñu am koom, parce que état bi daan na promettre chaque année ñu def par exemple 1,5 kilomètre de bitumage dans la commune. Léegi loolu tey jii mairie bi am na nu muy demee encore avec les banques ñu xool loolu état bi waroon def te mu yéex a def ñu def ko.
Mais état boobu ngay wax sax dafa nekk di développer benn programme de modernisation des cités religieuses.
Voilà.
Gis nañu ko ci yeneen béréb yi nga xam ne ñoom ñooy dalal ay manifestation wu diine. Popenguine fan la toll ci réalisation projet boobu?
Waaw, actuellement en tout cas daal mu ngi ci projet bi. Popenguine mu ngi ci en tant que cité religieuse. Loolu moo indi sax sanctuaire bi ñuy defar nii. Sanctuaire bi.
Ah, sanctuaire bi bañ ko commencé ba léegi.
Waaw,
avancement yi bëri, ñun dem nañu fa.
Waaw, dem nañu fa.
Mais presque fondation lañ nekk.
Voilà, en tout cas man je pense que dina yegg parce que effectivement gis naa ne avancé na boo fi ñëwoon année passée, mais temps yi commencé nañu liggéey bi quoi. Tey yaakaar naa ne dina sottee jàmm parce que au moins c'est une cité religieuse te sanctuaire bi du lu ndaw, parce que sanctuaire bi vraiment ni ñu ko nar a defee man gis naa maquette bi, gis naa lépp, xam naa ne vraiment loolu bu paree moom ñu ngi ci sant lu baax. Waaw, leneen nag mooy programme bi ma doon wax, dañu waxoon ne chaque année on met 1,5 kilomètre de bitume ci dëkk bi quoi. Loolu tamit dinañu relancer waat Ageroute bu ñu mënee sax même écrit au président pour mu jàppale ñu ci, parce que tamit dëkkam la, bon second fi lay ñëw di noppalu, donc yooyu dina am solo mu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax a baax.
Wax nga léegi seeraayu location bi fii ci Popenguine, surtout ci période pèlerinage, nit ñi dañuy ñëw, dañuy bëri macha Allah, waaye duñu am fu ñu mën a dal. Est-ce que si say politique bokk na ci nga jox suuf nguur gi boo xam ne dina ko mën a exploiter, boo xam ni dina mën a wàññi location bi ba pèlerin yi bu ñu ñëwee ñu mën a dëkk ci anam yu mucc ayib?
Non, xam nga ñun diocèse yi sax lañuy jox diocèse yi, parce que pèlerinage yi dafa am ay ci diocèse dañuy jóge ñëw. Donc loolu moo taxoon ñu def benn politique, ñu ne léegi diocèse bu ci nekk nañ ko jox benn ay suuf yoo xam ne fa la bu ñu ko tabaxee, xam nga ñoo koy tabax, xam nga état yéen tabax, ñoo xam daal nu ñuy def lëkkaloo ba mën ko tabax.
Pour ñu mën a diminuer loolu. Effectivement, politique boobu, ñoom terrain yi sax jot nañ ko. Jot nañu Jox nañu ay Moo du hectare, parce que par ay parcelles la quoi, dañ ko regroupé et puis à côté du sanctuaire yu baax yoo xam ne bu ñu ko tabaxee, vraiment diocèse bu nekk war na mën a am ay kii, en attendant de voir léegi nu ñuy def, parce que dañ ne woon nañu commencé petit à petit, ñu xool lii bu réussir naka la ñuy yokkee.
Jox nañu leen terrain. ñaata hectare la toll?
Mais pour le moment daal, li ñu leen jox nañ ko exploité, ñu jéem a xool nu ñuy def quoi. Te normalement sorewul sax si sanctuaire bi quoi.
Ci wàllum politique, wala balaa ñu dugg sax si politique bi, bëgg naa ñu waxtaan ci résidence secondaire bu président de la République bi nga xam ni Popenguine fii lañ ko implanté. Bu weesoo notoriété bi nga wax sànq que ni chaque fois dinañ tudd Popenguine, fa la président bi di dem di noppalu ji souvent bu jëlee vacances wala week-end. Résidence boobu ban njëriñ la amal sa commune? Est-ce que souvent touristes yi dinañ ñëw di visiter? Est-ce que président moom tamit dina wàcc, parce que en quelque sorte sa administré la, parce que dafay dëkk? Est-ce que moom tamit mi ngi participer ci doxalin doxalu commune am, sa commune bi di Popenguine?
Waaw, man xam naa ne mu ngi bàyyi xel dëkk bi, parce que comme ni ma notoriété boobu rek beneen affaire la, ne serait-ce que loolu dafa am loo xam ne fi lañ ko fekk dund ko ñun en tant que xale depuis temps Senghor ba léegi. Moom tamit président Macky Sall bu mu ñëwee, ñëw na fi nemmeeku askanam, def na fi ay rencontres yu bëri, recevoir population bi, recevoir délégué de quartier yi, imam yi. Bu pare moom ci boppam mu génne fu ñu koy gisee, mu ñëw dem julli juma, après ñëw ci fii visiter. Boobu je me rappelle très bien, man ak moom ñoo àndoon ñu def visite fii. Après nag léegi am na yoo xam ne tamit dina ñëw xool li muy xool ci biir dëkk bi, te ñu bëri lu ñu xam ne dugg na ci biir dëkk bi. Am na ñoo xam ne gis nañ ko plusieurs fois mu dugg ci dëkk bi di visiter. Donc loolu mu ngi koy def. Beneen bi mooy
En tout cas mos nga ko gis muy football xale yi ca tefes ba.
En tout cas daal gis nañ ko daal muy dugg ci dëkk bi di nemmeeku dëkk bi quoi. Gis nañ ko tamit muy taxaw ci côté palais bi di nemmeeku géej géej yooyu. Donc en tout cas daal li mu mën a xam mooy xam na li xew ci dëkk bi. Waaw.
Mi ngi lay jàppale.
Waaw, mu ngi ñuy jàppale. Bon, mu ngi ñuy jàppale en tant que président de la République, mais tamit mu ngi ñuy jàppale en tant que suñu patron ci politique. Parce que coalition bi ñu yor moo ko jiite. Donc mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax. En dehors de ça, am na dañuy bàyyi xel daal, am na loo xam ne, parce que am na yoo xam ne mënoo ko wax fii, mais je sais que ne bàyyi nañu xel bu baax, te am na conseil yoo xam ne mu ngi koy joxe pour nit ñi mën a fexe ba li muy dénk ñu mën ko jaarale ci yoon quoi.
Ci politique boobu nga wax laa bëgg ñu waxtaan si tuuti. Ñu ngi dem ci ay législative. Yow dañ laa falaat maire bu Popenguine ci élection locale yi weesu bi, mooy sa ñetteelu mandat. Législative yi naka lay présenté woo fii ci Popenguine?
Bon, ñu ngi sant Yàlla parce que notre coalition la coalition bu yaatu la fii, yaakaar naa ne bu ñu Waaw, parti socialiste laa bokk.
Fàttali yow parti social si nga bokk.
Bon, Benn Bokk Yaakaar laa bokk. Donc coalition Benn Bokk Yaakaar moom laa demee woon. Yàlla defal ñu sutura, ñu gagné élection yi. Léegi nag ñu waroon dem ci élection législative. Comme ni ma ko waxee rek, malheureusement y a eu des incompréhensions parce que président, comme ni mu wax, en certain moment def na ñëw na ci département bi, ñu dajeeg moom, ñu ñaax ñu ne bëgguñu liste parallèle. Ñun tamit ñu respecté loolu. Te comme ni ma wax, Tanor daf ñu mosoon wax ne fexe leen ba li yàqu bu mu jógee ci yéen waa parti socialiste. Coalition bi ma ànd ak moom, te man dama dund ak moom ci lu mel noonu. Gis nga élection présidentielle yi dañ daan ànd, mais li mu ñu daan wax mooy toujours, te dakar wax ñëpp di ko dégg, président Macky Sall maa gën a bëgg victoire bi mun na am. Te noonu la def effectivement, Yàlla suturaal mu def li mu def ba gagné. Ñooy Yàlla xare ko àjjana. Ah vraiment, parce que tamit loolu moo fi des léegi, loolu lañ des ak moom. Li mu fi bàyyi nag nañ ko sàmm, nañ fexe ba coalition bi bu yàqu du yàqu suñu. Mais nag li ñu gis ci élection, ci investiture yi, ñun daf ñu xaw a metti, dañ ci xaw a am déception. Lu waral loolu? Parce que ñun au moins dañuy daje réunion, ñun waa PS, si président su secrétaire général Niadiar, ñu koy sant di gërëm, ñu waxtaan, ñu ne léegi ñun ñaari réunion lañu def, ñu ne bëgguñu jigéen, parce que bu njëkk bi dañu def les jeunes, muy Maguette Diokh. Ñu dem 2017, ñu ne nañ dugal les femmes, muy Yacine Ndaw, mu jógee conseil économique, ñu def ko député. Ren jii ñu ne nañ dugal un homme adulte. Ñu réunion ci, déggoowuñu ci góor gu ñu war a tabb. Ñu ne comme déggoowuñu, nañu bind ne léegi ñun kat déggoowuñu, mais góor lañu bëgg, parce que suñu naataango APR, ils avaient la possibilité de choisir sur trois, parce que quatre députés moom département de Mbour. Donc ñun benn la ñu amoon. Ñu war ne léegi daje nañu, déggoowuñu, mais ñun góor la ñu bëgg ngeen jox. Mais à notre grande surprise, ñu jékki-jékki rek ñu génneel ñu une dame mu Yacine Ndaw. Te li ñu gën a métti te xam nga mooy nag, dañu ne ñun déposé leen bërëb sàngam, ñu déposé suñuy dossier, mais la dame là, li ñu gën a métti, déposé wul foofu, dafa dem déposé fu ko neex. Xam nga loolu tamit nekkul ci.
Daam prox ndoll ba mu jaar.
Waaw, dafa am prox ndoll bu mu jaar, mais loolu du ànd gor.
Non, député la déjà.
Waaw, elle était député. Mais ñun Yacine Ndaw, bu ñu ko laajee dañu xam man maa ko man ñu ko doon proposé pour ñu jox ko député ci laa bokk. Te ren jii li may bëgg bëgg yëpp, dama ne woon suñuy gars yi, xam nga lan la, maa leen gën a bëgg nekk député foofu, mais pour ñu gagner ñun Benn Bokk Yaakaar, xawoon naa njort na Omar yi mooy jiite liste bi. Ma ne leen dañu fexe ba Omar Youm bu jiite liste bi, nañ jël Fallou ñu dugal ko. Maa leen gën a bëgg moom, mais bëgg naa ñu teg Fallou. Pour waa PS.
Fallou, ancien maire.
Fallou Sylla, waaw.
Fallou Sylla.
Honorable député Siré, bu ñu koy dugal, nañ ko dugal sax même départemental, mu représenté ñu fa. Sama bureau lañ toog, man ak benn dame, sama premier adjoint, ma ne ko la dame là kii Ndour, Madeleine Ndour, nañ ko dugal. Omar Sy, bu ñu koy dugal, nañ ko dugal liste nationale. Mais kon kooku bëgg na gagné, bëgg na ñu ànd ànd bu neex. Pourtant kenn gënu ma bëgg a nekk député, mais dama xamoon ne Fallou avec ses 5000 voix là, bu ñu ko dugalee, Issa Sall nekk maire, ñun le monde rural là, PS, on allait gagner largement, te pour frustration du am.
Waaw, léegi yéen da ngeen frustré nii, léegi da ngeen def vote sanction?
Non, dañuy waxtaan comme ñu ngi wax nañ leen li ñuy wax. Léegi nag ñun on va se réunir parce que am na ñu génn ci waa Parti socialiste, ñun wax suñuy wax. Mais nag li des léegi mooy ñun on attend Aminata Mbengue Ndiaye mu woote, mu wax ñu li ñuy def pour la ñu def ko. Ensuite ñun tamit ñu ngi déglu suñu kilifa muy le président Macky Sall, xam ne coalition bi moo ko jiite. Mais li ñu def nii, il faut bu ñu xeeb nit ñi. Ay nit boo nekkee ñoom dañu leen di déglu. Ñoo xam ne depuis 2012 dañuy gañal Popenguine fii, ñun on n'a pas gagné ren ji élection locale yi, départementale, on a eu 70 %, ñoo jël paie départemental bi. Amul élection buy am te du ñu jiitu. Ñu nag Maguette Sène ñoo fi nekk di def nii ak Modou Mbengue. Kon tey ay nit bu ñu ànd ak yow di wax, da nga leen di déglu, parce que ñun li ñu bëgg mooy gagner et puis largement. Mais bu ñu waxtaanee, on peut aller ensemble, mais bu fekkee ne tamit dañuy def li ñuy def rek, bu paree nag toog ne nañu muñ, nañu muñ, loolu ànd. Ensuite le problème, ñun PS dañu ànd ak APR, ñuy suñu naataango dans le département de Mbour. Boo xoolee, y a plus de 30 nominations, mais gisoo ci benn PS. Mais loolu du ànd nawle, te on a cinq maires. Xam nga loolu tamit c'est frustrant. Ay nit bu ñuy ànd dañuy nawlante. Ñun on se bat, bu ñu paree ñu gagné, dama toog, kenn du ñu dégg ci bureau. Yow plusieurs fois est-ce que di ma dégg ci yenn yi? Man bëriwuma ma wax, rarement lay génne di communiquer yenn affaire yi, mais liggéey laa xam. Dañuy liggéey, gagné, dem toogaat suñu jàpp suñu marché, parce que Tanor loolu la ñu jàngaloon. Président Macky Sall, ñu ne moom a dëkk, am nañu kersa mu bëgg a dara du ko si jàppale, parce que ñu ne moom a dëkk. Fii dafa am benn logique bu fi nekk. Président bu fi daan nekk, benn Abdoulaye Wade daal laa xam ne nekk naa fi di liggéey ak moom, ànduma ak moom. Mais en dehors de ça, lu fi mës a am, kilifa dëkk bi dañ daan ànd ak président bi fi nekk, te ñun loolu la ñu fas yéene ànd ak président. Mais nag ñi mu àndal nañu jox suñu gëdd.
Waaw, ñu jox suñu gëdd. Yéen, est-ce que c'est parce que est-ce que am nga ku leen di défendre aussi ci instance yi nga xam ne fa la ñuy décider?
Voilà, voilà, loolu na beneen problème, parce que ñun, man j'avais alerté en réunion bureau politique, waxoon naa ko madame la ministre Aminata Mbengue Ndiaye, président HCCT, ma ne ko bàyyi leen xel Tanor, parce que ñun dañu nekk ak Tanor mu gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu jël poste bi mu yoroon jox la ko. Yow poste bi nga yoroon am keneen ko jël, ngeen bàyyi PS Mbour noonu, amul nomination, amul jàppale, amul dara. Te pourtant tey jii amul benn département booy dem ci Sénégal ci waa PS li waa Mbour am am ko. Ban département nga dem ci Sénégal tey cinq maires am fa comme ni PS amee fii ci Mbour? Donc nañu bàyyee nit ñi xel, comme ni nga wax nag, ñun bàyyee nañ ko mu, c'est à elle de décider, mooy suñu secrétaire général, mais au moins na dañu contre li ñu koy wax, parce que fii ay xale yu ndaw nekk fii. Waaw, ñun daal xam nañ ne bu élection jotee daal nañ def li ñuy def, dinañ gagné ni ñuy gagné. Moom ñun alerté nañ ko, ñu ngi déglu, ñu toog xaar.
Renouvellement jotul ci boppu PS?
Bon, loolu man dégg naa ay temps yi passé ay problème, mais ñun bokkuñ ci yooyu. Ay affaire renouvellement bu gisee nañ ko def, ñun faruñu fenn. C'est-à-dire loolu tamit dama bëgg mu leer, ñun waa PS ñu xam ne ñii
Am na ñu far ak Serigne Mbaye Thiam, am na ñu ne nañ fi Aminata Mbengue Ndiaye.
En tout cas ñun waa Mbour moom, Ñun waa Mbour, man bokk, man faruma ak Aminata Mbengue Ndiaye, faruma ak Serigne Mbaye Thiam. Li ma far daal mooy Aminata Mbengue Ndiaye mooy secrétaire général parti socialiste pour le moment, moom laa jox cër, moom laa jox gëdd, parce que moo ko yor jusqu'à preuve de compte. Parce que nit tamit bu ko Yàlla defee ndomba tànk, da nga koy jàppale. Waaw, bu renouvellement jotee, ku bëgg na ngay na nga bëgg, mais mënul nit mënul gisee dara ngay nekk fii di ko di mettre les bâtons dans les roues. Nañ ko bàyyi mu liggéey. Serigne Mbaye Thiam, bu Yàlla defee dafa bëgg, mais am na droit poser candidature am, buñ ko waa parti bi joxee mu jox. Mais bu lu jot yomb, mënuñu nekk ay à la veille des élections ñu wax renouvellement. Ñun on est PS, fa la ñuy dese.
Voilà, léegi ñu jeexalee ak li nga xam ni moom la ñu Théodore Semedo defal sànq ci ngoon. Dugg na nag ci biir Popenguine, tàllal micro ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay li ñuy tuddee objet de piété, maanaam chapelet yeeg médailles yi ak statue yi. Jamono ji nag ñenn ñi seen njaay mi ngi commencé gum dox, ndaxte nit ñi ñi ngi commencé ñëw. Ñeneen ñi yaakaar nañu ni bu nit ñi ñëwee fii ak suba, mbir yi dina gën a dox. Donc ñu déglu leen.
Ñu ngi soog a ñëw, ñu ngi nii dalal, mais daanaka pareeguñu. Mais man lu ma leer ba leer moom day dox moom, macha Allah, puisque daanaka toog nañ sax 2 at si ginnaaw Popenguine amul, célébré wuñ ko. Mais gars yi nag jamono bi xam naa ne nomm nañ ko.
Waaw, te incha Allah moom, si kattanu Yàlla, si kattanu Vierge Marie bii nga xam ne feeñu na fi fii si Popenguine, moom mii ñu tax a ñëw tey, xam naa ne moom vente yi moom dina dox moom, incha Allah.
Ndànk rek dañuy jaay chapelet yi, statue Saint Blaise, des images, bracelets, porte-clés, tout ce qui est objet de piété. Dal ci jàmm ak salaam te seen ñaan ak ba fa Yeesu Mariama mu sell mi aar leen, sàmm leen ak sàmm seen njaboot.
Monsieur le maire, bokk na ci li nga xam ni mooy gën a dundal sa gox, sa commune, ndaxte nit ñi nga xam ni kii jaay gerte caaf, ñii di jaay li nga xam ni mooy chapelet wala objet de piété, ku si nekk di nga si gis sa bopp 3 jours yi nga xam ni pèlerinage bi moom lay durer.
Vraiment ñuy sant Yàlla, parce que tamit comme ni wax rek, Pentecôte bi ñu bëri ñoo ciy bénéficié wu, rawatina population Popenguine Ndayane. Ñun ñi en tant que xale xam nañ ci loolu, parce que li ñuy wax naan traite la, comme maa ngi ni ñu amee traite gerte, ñun xale yi moo doon suñu traite. Bu ko tey ñuy loué ay mbaam, loué ay fas, jaay ay cax, mais di génne géej yi, yooyu dafay dundal. Da ngay gis ñu jënd ay tonnes géej ñëw indi ko liquider ko. Donc loolu dafa baax. Te en dehors de ça, mooy li ma wax rek sànq, tourisme religieux boobu dafa baax, parce que pèlerinage bi bëri nañu. Donc nag boo amee gox boo xam ne chaque 3 mois wala chaque 4 mois dina am commerce bu mel noonu, yaakaar naa ne koom-koom mën na dundal. Léegi nag lii des mooy ñun, dans le cadre de notre politique, naka la ñuy réfléchir ba def marché yoo xam ne wala jàppale nit ñi ci loolu mën ko gis seen bopp. En quoi faisant ñu fexe ba ñoom ñu leen jàppale ci microfinance, parce que tamit ñoom lu ñu bëgg a bëgg te amuñu tey ji géej bu ñuy jënd, lu ñu jëndee géej du ñu mun jaay. Moo tax fan yi bu ñu seetloo au niveau de la mairie, am na benn kii bu ñu leen defaloon, ay financement ñu defaloon, parce que bu Pentecôte baa ngi ñëw, ñu ne léegi xam nga ne la da ngeen dem ñu dugal benn somme au niveau de la banque, ngeen dem retirer, ngeen mën ci liggéey. Actuellement ñu si bëri jox nañ leen ba dem nañu jëli xaalis, commencé di liggéey. En tout cas daal ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax ci Pentecôte bi, di ñaan Yàlla ñi fi ñëw ren pèlerinage bi, yàlla na Yàlla defal leen nangu seen aj ba li ñu yéene Yàlla defal leen ko. Ah, ñun nag fii, comme ni ñu ko waxee rek, jàmm Popenguine Ndayane moom, gars yi dañuy faral di wax dialogue islamo-chrétien, mais damay wax ne y a pas de dialogue, parce que ku xam Popenguine xam ne affaire bi question de deret la quoi. Da ngay gis benn famille, man mii di wax ak yéen, am na loo xam ne kenn du ma ko jàngal. Dama daan nekk xale, ñuy dem sama kër bàjjan di yóbbu ay tabaski jotee, ay tànku xar ak yooyu. Te moom catholique la woon, man may ñu ñuy jullit. Comme ni ma wax sànq, suñu famille ñi dañuy nekk catholique, ñi nekk jullit, loolu lañ xam.
Loolu bokk cardinal Thiandoum.
Cardinal, maam ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay ci sama wàllu papa. Bu pare sama wàllu yaay, yaayam ak sama maam ñoo bokk papa, ay doomu ndey lañ presque. Mook sama maam bu newoon chef de village Ndayane, c'est-à-dire dëkk bi sax mu tëre. Man maa ngi yeewoo Ndayane, mais sama maam yu bëri tey jii fii lañ jógee dem Ndayane. Sama maam bi newoon chef de village Ndayane fii la jógee Popenguine dem Ndayane nekk chef de village foofu, parce que nijaay jabar mu daan doon nijaayam, mu dem fa ñu am ngoru. Pourtant ay doomam dañ ko jox chef de village bi, mu jox ko di jarbaatam. Waa dëkk bi ñoo ko jox, mu ne kon kii laa koy jox muhun. Boobu muhun mu ngi jógee fii à 11 ans. Xam nga loolu, culture yooyu nii dañ ko war a xam. Waaw, xam ne dëkk yi ni ñu Ni ñu tënkoo, dara xeju fi.
solo.
Même si wàllu politique, quelquefois boo ngi gisee ren daal lañ fi xawoon am ay problème mu couac ci problème yu ndaw, te loolu ñàkk xam la rek, mais daal nañ fi problème politique ba pare histoire du am ka, parce que ñëpp benn deret la. Waaw, koo ci bokkul ci wàllu ndey, bokk nga ci wàllu baay. Loolu nag ñun dañ koy sàmm, te man je suis catégorique envers ça.
Jërëjëf.
Loolu moom dama ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, parce que am na mag ñoo xam ne ba léegi ñu ngi fi, boo waxee ak ñoom dañu jàppale ci wàllu woowu. En tout cas maa ngi lay sant di la gërëm, Pierre Edouard. Yàlla na Yàlla defal leen.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, monsieur le maire Mansour Thiandoum, nekk maire bu Popenguine Ndayane, moo nekkoon sunu invité ci journal bu 134e édition bu pèlerinage marial bu Popenguine. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm également sunu équipe technique, Saliou Bey, Mami Kanté, Louis Joseph Faye, ki nga xam ne mooy Barkassi Diop, Amdi ak kii di Mballo. Ñoom xam ni ñoom ñoo nekk fii sànq ba léegi, suba si ba léegi, jamono si jamono ji di liggéey ngir ñu mën leen a dëgtal journal bi en direct fii ci Popenguine. Di gërëm Cheikh Diop bi nga xam ni moom moo nekk foofu ca régie ba ca Dakar. Di leen jox rendez-vous suba à 15 heures. D'abord dinañ fi def en direct émission opinion, di dalal Abdou Fall, nekkoon ministre de la santé, nekkoon itam président groupe parlementaire. Dina ñëw fii ñu waxtaanee li nga xam ni mooy actualité bi nga xam ni moo am ci réew mi. Ñu di leen gërëm, di leen ñaanal guddi jàmm. Jërë ngeen jëf.